Maw yaqiixe barjiilin naw kiifin nakkin. Allahu akbar.
Dafa neex a wax sax.
Waay waay waay, lii moo garaaw te neex. Lii moo dàq suukar, moo dàq lem. Ah, xoolal li nu mu doy war sax kal bi kay. Moo dàq suukar, moo dàq lem.
Wallaahi.
Waaw. Mu ne ahlali dimheyaami maw yaqiixe barjiilin naw kiifin nakkin. Mooy ismu layil ansam bi, mooy Allahu Muhammadu hayyu qayyum jibrilu kun fayakun. Ismu layil ansam bi dafa loo xam ne su fekkee da ngaa soxla dégg ci Yàlla sa direct sa diggante ak borom, da ngay jàng ismu bi nu mu ñëwee, muy Allahu hayyu qayyum ngay wax Jibrilu kun fayakun. Su fekkee li àddina ngi ci bëgg nga, da ngay juutal ismu layil ansam bi, da nga koy juutal. Waaw, juutal bi nag moom laa jàngale, moo nekk nii. Déglul bu baax ni ma la koy jàngalee. Da nga naan ahlali, alif xaal kubeer ñaari laam, muy ahlali dim xëyaami. Waaw, maw yaqiixe barjiilin nay naw kii fi nakkin. Ñoo ngi liggéey ismu lay lansab bi. Ismu bi 11 yoon la wala ñaar wala 111 ci kattanu Yàlla, insha Allahu taala. Nga indi salaatul fatihi bi nag 70 fois. Hadaru nafsi bi nag dafay nekk 813, mais kenn du ko liggéey loolu. Boo ko liggéey loolu da ngay takk. Kenn mësu gis lu mel noonu. Wallaahi maa la ko wax. Bismillah, ñu continuer ci barxuut wala ñu continuer ci xaxaaru. Wallaahi maa la ko wax. Dafa am benn secret boo xam ne juróom benn xaxaar lay jàpp. Kenn mësu gis lu mel nii. Waaw, li nga koy liggéey mooy da ngay jàng astaghfirullah 100, allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa sallim 100 yoon. Nga jàng yaa xaaru 6120. Su ko defee nga indi allahu hayyu sam sasu, allahu hayyu qayyum sam sasu. Na leer, araf yi danañ ci def attention. Siin si tooy ak yi waaw yi, allahu hayyu qayyumu ñëpp xam nañ ko, wala allahu hayyu qayyumu ñëpp xam nañ ko. Sam sasu bi ñaari siin, ñetti siin yu tooy la, siin si tooy, miim, ñaari siin si tooy, muy sam sasu. Nga andi xasasu xasasu. Su ko defee nga andi ismu bi wala ñaan gi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadi muyassiri kulli yasiri wa jaalibi kulli xayril qaahiri hanidin musaqidil jamiil kafirina wal hasidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Jara àddina bi yëpp mën na ko téye. Waaw, tasxiir gu mel nii kenn mosu ko sa mel nii, waaye lii jar na dugal sama
Dugal ko ci.
Allah lazi la ilaha illa huwa. Waaw, ñu daanu ci Umu Musa boo xam ne, Umu Musa boo xam ne bu day waar la, Umu Musa bu yéeme, bu kéemaane. Danaa jàngale ñaari Umu Musa, waaye bii dafa am lu bëre amul. Comme yëg naa ne indi naa ko rek, dana indi ñaar yëpp mu leer ci kattanu sama borom, insha Allahu taala. Bi njëkk bi mooy gannaaw boo defee astaghfirullah 77, mooy 77 xadaru kansu. Nga jàng allahu karimu waahidu jaami wa rasaaqu 777, 777 moom la jàpp. Nga indi talsam bi mooy allahu tam tamasu 158, 158. Su ko defee nag ismu lay lansam bi nga xam ne moo jàpp kullu na furuju nisaa yi di talsam bi jàpp 777, moom ngay liggéey, muy basiihu san ma yesu, basiihu san ma yesu. Basiihu amul siin su tooy, baa siin soo yaa xew kubeer, muy basiihu. Waaw, san ma yesu bi da ngay bind saat nuun miim yaa sin soow. Mu ne waaw, muy basiihu san ma yesu. Nga jàng ko 777, nga dogo indi allahu saxal la su. Gis nga ismu bi, allahu tam tamasu ak allahu saxal la su ñooyam lépp Umu Musa wala. Waaw, dafun wa jalbun la. Waaw, nga indi nga tëjee ko allahu saxal la su 158, andi salaatul fatihi 77. Umu Musa baa nga jeex na. Beneen bi ca kanam laa koy jàngale ci kattanu Yàlla, insha Allahu taala. Na ñëw si kanam. Barkala. Ñu ngi dugg ci sirru xaalis wala fidda, li yombal alal di secret fidda la, muy juróom-ñeenti fidda, 175. Soo bindee wali yu latif wala nga bind xaalis muy fidda, 175 ngay am. Soo darboo loolu juróom-ñeenti yoon, dafay jàpp benn aaya alquranul karim, aaya ba xayu baa di ngay jàng ci diggante fajar gi ak suba gi, ci diggante fajar gi ak suba gi ngay jàng baa di juróom-ñeenti yoon. Bu xëyee sa loxo bi day xasan, xaalis da lay ñëwal ci kattanu Yàlla.
Ma jàngat baat yi mu leer, nga bañ ci juum. Gannaaw boo jàngee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga ne Allahu fataahu wahaabu rasaaxu samadu hayyu Xayyu xayoomu Jaamiho Qahaaru.
Samadu xayu. xayumu. jaamihu. Qahaaru.
Soo ko xoolee da ngay am 1575, mais da ko liggéey loolu juróom-ñeenti yoon, da nga koy liggéey nga tëjee ko salaatul faatiha juróom-ñeenti yoon. Waaw, ba xëyee sa loxo bi di ngay encaissé xaalis ci kattanu Yàlla. Jàppal mu leer. Bismillah, ñu continuer. Lan la ñuy daanoo? Muy benn aaya alquran bu nekk ci suratu Yaasin: subhaanallazi xalaqal aswaaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la yaxlamuun. Laaya la joo xam ne juróom-ñaari miim ñoo sa nekk, muy laaya ji doy war. Ji nga tey jii képp ko bëgg a takk, boo ko dugalee fii du mucc. Waaye loolu beneen yoon la, waaye yoon bi mu si jàngale nag lu doy waar la. Xamal sa jabar mu tëla, wala nga am sa jëkkër mu tëla. Laaya ji ngay bind ñetti yoon, nga wubbi miimam yi. 7 fois 7, 7 plus 7 ñaata la? 14. Plus 7, 21. 21 yi muy arabi fatiha yu ñëwul ñaari yoon, moom ngay am ci miim yi, nga dugal ci seen tur yéen ñaar. Li ci doy waar nag, chaque jour boo xëyee da ngay jàng suratu Yaasin benn yoon rek. Allahu akbar. Dafa bind mu ne nopp nopp ko para ngi nii. Noonu la ko waxee, mu ne nopp para ngi nii. Wallahi la ilaha illa def ko ci kattanu Yàlla. Waaye la ca tegee moo doy waar. Waaw, mu nga bind si suuf benn ismu lay ransam bu doy waar. Su ah non, astafurlah, loolu pare ko ma ci. Su paree da nga ubbi ni nga koy liggéeyee. Boo dugalee tur yi ba noppi, da ngay ut benn jën, nga ubbi bopp jën bi, nga dugal ci téere bi, nga gas ko sul ko. Bu nëbee rek yow man xiyam rek, bu nëbee yow man xiyam rek yéen ñaar. Waaw, kon mbokk yi, maa ngi leen di digal ngeen dig ngeen def ko seen jabar yi, seen jabar yi da ngeen ko def seen jëkkër yi, duñ leen mën a war mukk ci kattanu Yàlla, bu soobee Yàlla. Bismillah, ñu dem ci allahu tax fuluusin wala allahu tax fuluus, doo ci wax baax na. Muy secret boo xam ne bu doy waar la, bu kéemaane la, bu doy waar la. Waaye déglu ni ma lay jàngalee secret bi, yow mbokk mi. Allahu tax fuluus 598 nga koy bind, mu nekk saafara à part. 598 nga def ko saafara, nga tegee ko benn côté. Nga jël sa dalu ndeyjoor yow, nga bind ci allahu tax falus benn yoon ci digg xool dàll bi, nga sol ko ci sa buntu kër gi ndeyjoor bi. Nga jël sa dallu càmmooñ bi, bind ci allahu tax falosin ci digg dàll bi, nga sol ko ci sa buntu néeg. Déglul bu baax li ma lay wax, man dama lay jàngal xam-xam. Man dem xoolal, xam-xam laa lay wax li nga déglu ma. Est-ce que yaa ngi déglu ma? 590 ngay bind affaire bi saafara, tege ko à part. Nga jëlaat sa ñaari dàll yi yow, mu ndeyjoor bi ak bu càmmooñ bi. Ndeyjoor bi nga bind ci allahu tax falos, nga sol ko ci buntu kër gi. Càmmooñ bi nga sol ko sa buntu nekk. Léegi nag soo xëyee yow, nga jàng fa, nga jàng benn suratu Yaasin, su ngoonee nga jàng suratu Mulki. Seydina Muhammad la la wax. Gis nga lépp luy dox yow, lépp luy dox ci suuf rek da nga ñëwal. Li boo ko defee dañuy jàkkat nag kon lan la kenn mësu gis mel.
Maanaam Seck.
Waaw, man waaw.
Da ngay bind allahu taxalus.
Waaw.
Ngay bind 518.
598.
598.
Voilà, mooy juróom-ñeent, juróom-ñeent la.
Mu nekk saafara.
Waaw, nga jël loo saafara nag di ko sangoo yow bër bu set.
Ah waaw.
Nga jël nag sa ñaari dàll yi nga xam ne yaa ko sol ba dàll yi bëgg a yàqu, wala dàll ba dàll yi yàquwul, sol nga ko ay yoon. Benn dàll bi nga bind ci allahu tax falos, mooy ndeyjoor bi, nga sol ko ci buntu kër gi. Jël beneen dàllu càmmoñ bind ci allahu tax falos, sol ko sa buntu néeg yow. Soo xëyee jàng Yaasin, mu ngoonee nga jàng suratu Mulk, bu la neexee bul wir bul sangu. Lu ne dina la ñëwal laa wax, luy dox, luy dox, lu ne rek, luy dox rek dana ñëwal.
Ah, léegi fan la koy bind ci dàll bi?
Ci biir tànk bi da ngay simmi dàll bi, fi ngay doxee sa dàll yi, fi nga koy doxee dàll yi ngay simmi, bind ko ci biir dàll bi yow, sa xol tànk bi. Wala Qur'aan hakim bi leer na, wala ma woon la ko fii mu leer ko. Fii nga koy bind yow mi weesee ci Facebook bi, fii nga koy bind ci biir dàll bi fii.
Na leer.
Na leer, mu ngi nii, fii nga koy bind fii. Na leer, dàll bi, dàll baa ngi nii, fii ngay bind bi Yàlla tax Ci biir bi maa la ko wax.
Fi tëstan bi di joggi. Voilà, du ci suufu dàll Bi di joggi.
Wal Qur'aan naa si maa la ko wax. Waaw, na leer, parce que du nekk ci gannaaw, ci biir lay doon.
Voilà, loolu laa doon laaj pour mu leer.
Wallaay maa la ko wax. Danaa ñëw ci kanam lu ñu war a bind ci gannaaw.
Maa soxla woon.
Wallaay.
Recto verso.
Waaw.
Am recto am verso. Waaw.
Wal Qur'aan al-aziim, laa ilaaha illa huwa, waaye yaakaar naa loolu leer na de. Jarul jàmbaar, leer na. Su ko defee léegi ñu continuer ci maliki naasi ilahi naas. Dafa xaw a niroo ak li ma génn léegi, waaye bokkuñ ñoom ñaar.
Siru la boo xam ne moom it dafay dox ci côté boobu. Waaye maliki naasi 891 la, 892 boo ko calculé. Maliki naasi illahi naas. Loolu nag soo ko dar boo 20 yoon muy xadru wadooru, da ngay am 17 820. Kenn mosu gis lu mel nii. Mooy allahu buñ darbu ci karim. Waaw, allahu buñ darbu ci karim. Gis nga sëñ bi, maa ngi lay wax ne képp ku bind maliki naasi illahi naasi 891 nga sangoo ko, yow nit ñi dañ yaakaar ne yow da ngay yore ismu lay ansam. Da ngay bind xolonsu bi naas, maliki naasi illahi naas, maliki naasi illahi.